J'ai fait ça non pas pour ñee, mais pour la République.
Day toroxal ba pare.
Voilà, donc yow da ngay xam ne bu fekkente ne moom mag la te yow nga nekk xale bu ndaw, nga am yow intérêt ci réew mi parce que tu as du chemin à parcourir, da ngay xam ne da ngaa war a résister, da ngaa war a taxaw.
Parce que loolu rek a war.
Loolu moo war. Donc moom, résistance bi moom moo ko déclenché. C'est pas pour rien gars yi naan ko le père de la résistance.
Wallaay.
C'est pas anodin, le père de la résistance.
Waaw, te
Kon ki ko tuddee sax moom, kooku moom Yàlla def na.
Man mii la.
Yow la.
Man maa ko tuddee fii.
Non, macha Allah, parce que wax jooju, non, si, parce Parce que
Maa ko tuddee fii. Résistance ma ne Karim Wade, Karim yaay le fils du père de la résistance. Man maa ko tuddee fii.
Résistance dafa am lu koy déclenché. Et moom, il a toujours été dans cette ligne là, ci ligne boobu noonu di résister. Maintenant ñeneen xale yu ndaw yu bari, moom moo leen wan ne War a am fit.
Dëgg la. Yoon bi. Waaw.
Da ngeen war a taxaw ñii Ñii duñ xott.
Nekk seen dëgg.
Ni ma koy waxee.
Dëgg la.
Jàkkaarloog ñoom. Donc cette résistance là, et que résistance bi moo ñuy yóbbu ci une vraie révolution.
Absolument, qui est en cours.
C'est quoi la révolution?
Insiste.
Parce que gars yi dañuy wax ne après la révolution, il nous présente cette alternance comme une révolution. Et ça, c'est loin d'être une révolution. Parce que déjà, réew, pour mu am une révolution, il faut qu'il y ait une évolution des mentalités. Mentalités yi dañoo war a yeewu, alors que sénégalais yi amuñu woon dëgg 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 cette mentalité là. Benn ñaareel ba mooy dafa am loo xamante ni mooy annoncé wu ci révolution. Une révolution nekkul, dafa nekkul concentré wu rek ci benn nit kese kese kese. Ce qui a déclenché cette alternance, muy xeex bi ñu doon xeex ñoom, insurrection yi ñu doon def, on parle pas de révolution mais de l'insurrection, c'est parce que nit dem na Sweet Beauté, wéet ak jigéen moom kese, génne: "Venez me défendre, venez me défendre, sinon dinañ ma sacrifier." Nit ñi génn booleeg seen frustration, génn xeex, taal, toj, yàq pour défendre ko moom. Bi ñu ko défendre ba ñoom mu am alternance, parce que alternance bi am mooy quelqu'un a pris le pouvoir démocratiquement, mu joxe ko démocratiquement, mu jaar ci loxo, amul benn résistance bu ci am, benn contestation. Ça, c'est de l'alternance, c'est un changement générationnel.
De cycle.
Un cycle la dafa am pouvoir bi ci génération bu mu jógee, tabbiwaat ci beneen génération. Maintenant génération bii mooy faire face à une vraie révolution. Et cette révolution là commencé na ne di teg ay jalons ci résistance bi nga xamante ni moom mooy am nii. Imam, da ngay xool foofu laay daanalee, da ngay xool TikTok, exemple paramètre la quoi. Da ngay xool ay xale yoo xamante ni maanaam mosuñoo wax ci politique. Ñoom ay fecc lañ daan def ci kii wala ay leneen, mosuñoo wax wala ci ay yeneen thème. Mais léegi ñoom ñooy def live wala def vidéo, maanaam di wane seen ñàkk a d'accord ak régime bi. Ñeneen ñi nekkoon ci ñoom yeewu, xippi seen bët, taxaw, xam ne ñii dañu doon nax, taxaw fekk si ñooñu noonu, fekk si ñu ñun ñi nga xamante ni yàgg nañ jàkkaarloo ak ñoom.
Bañ tàmbale ba tey ñeneen déet.
Voilà, te loolu dafay gën a yaatu.
Dëgg la.
Dafa feeñal ay talent, dafa feeñal ay talent. Par exemple, yaa ngi wax rek, sama xel dem ci Modou Fall. Xam nga ñi ngi doon daw Abdou Nguer ay nangam nangam. Jékki-jékki, bon, Modou Fall était là pendant que Abdou Nguer mi ngi fi woon. Mais Abdou Nguer dafa Yàlla dalay wane rek tout le temps ni am réew moom bul toog rek ni man kese maa am fit, man kese maa am xam-xam, man kese maa am sañ-sañ. Te boo seetloo ñoom ni ñu doon doxale bi ñu nekkee ci opposition bi, dafa am li ngay tuddee révolution, c'est-à-dire yaa ngi dégg keroog ministre bi bi muy wax ak xale bi mu taxawoon ni ko ñun gatsa gatsa moo ñu indi fii ñu nekk nii. Te li mu wax noonu, loolu du dëgg, gatsa gatsa indi wu leen fi. Voilà, vas-y Momo.
Waaw, mais xam nga li lay firndeel ni gatsa gatsa indiwu leen ci réew mi mooy dañoo négocier doogay ñëw ci pouvoir bi. Et cette négociation loolu nekkul gatsa gatsa bu continuer.
Voilà, donc loolu moo lay wan ni gatsa gatsa indiwu leen. Ba pare, xam nga réew mi dafa dem ba toll woon jëmmi jamono boo xam ni il fallait que am lu bari lu leer. Moo tax ki ngeen doon junj sànq mu di président Macky Sall mi nga xam ni li xewoon démb ak bërki démb ak tey joué na ci rôle bu mag a mag, am nu mu téye woon réew mi bi mu fiy jógee itam am nu mu ko bàyyee.
Il fallait que yu bari ñu leer, parce que ñoom bi ñu nekkee di opposé wu, da ngay gis rek benn da ñoom da ngay defe ni ñoom ñoo ëpp doole ci réew mi, ñoo am majorité, ñoo am nangam ak nangam. Fekk benn minorité la boo xam ni bu ndaw. Dañuy maanaam seen coow nag ak seenum riir rek ni ñu organisé wu, dañuy mel ni ñu multiplier wu, maanaam benn nit rek day mel lu représenter 100 personnes ci ay à travers des plateformes. Xam nga. Nga gis foofu fële fii, loolu moo indi seen affaire 72 heures yi ñuy wax ni boo wax ñu naan 72 heures. Léegi nag demoon ba jëmee jamono ñu terroriser ay borom xam-xam, ñu daan génn di wax, ndeysaan, nga dégg kenn ñemetul génn wax, parce que boo waxee ñu saaga la, ñu bind saaga la. Te am ñoo xam ne ñemewuñu saaga. Maanaam seen kii woo ko ñemewul daal, du question ñoom dañoo ragal. Mais Ñemewul saaga.
moo ñem moo ñang ñemewul.
Saaga kenn ñemewu ko, Modou. Ba pare saaga nit jàkkaarloo yow nii, ngeen toog plateau, ñu jàkkaarloo, ngeen di waxtaan, ngeen war a génnee xalaat, indi ay idée, nga wax ba pare ñu la waxoo fi dara, waxoo dëgg. Maître El Hadj Diouf bokkoon na ci ñi doon leen faire face, yaa ngi koy fàttaliku. Ñoom bu ñu waxee ñun, ñoom bu ñu waxee mu leen da ngeen a réew, da ngeen a nangam sangam li ngeen def. Le commissaire Sadibou Keïta aussi doon na leen faire face ci jamono jooju noonu. Léegi nag Moustapha Diakhaté moom, il a toujours été constant par rapport à sa façon de communiquer, par rapport ak position yi muy jël, par rapport tamit ak élément de langage yi muy utiliser. Toujours da ngay gis ne que bu waxee rek dina indi démb, méngale ko ak tey, wax ni lii amoon démb de amul tey nii. Mais nag aussi dina ko waxee ci benn ton ak kàddu goo xam ne da ngay xam ne kii li may wax ñeme na ko, ragalu ko, teyit lu mu xam la. Donc nag li nga xam ni moo niru woon xam-xam te ñu ko jaaree ci ay kàddu, te li fi nekkoon di vrai xam-xam bi meloon lu suulu. Looloo nekk di feeñ nii actuellement. Looloo nekk di génn nii actuellement nii. Donc dëgg moom li suñu borom waxoon ne qulil xaq xad jaa al xaq wa zahaqa al baatil inal baatila kaana zahuqa. Voilà, dëgg moom toujours maanaam ay fen mën naa niru li triomphe nii parce que ak màggam dafa gaaw. Mais bu ñu demee ba jëmmi jamono nag, les vrais guerriers, les vrais guerriers tels que Aïssatou Diop Fall, Momo Cissé, Modou Fall. Tey rek maa ngi doon waxtaan ak benn kilifa gu mag, ab sëriñ. Mu naa ma nuyul ma Aïssatou, dama ko fan parce que dafa dëggu, dafa nangam ak nangam. Xam nga yooyu ay affaire la yoo xamee ni que ñi am fit dëgg-dëgg, ñoom xam nañ dañoo am fit te nekkuñu fi di saaga, duñ tooñ, duñ nappaate, duñu wax lu ñu gëmul aussi. Léegi nag nit ki booy wax loo gëmul, boo demee un moment, parce que boo gisee, xam nga Bougar yaa ngi ko invité fii, waaye barki démb ci ñoom la bokk. Ba tey moom mi ngi fa, mi ngi koy assumer. Mais am na keneen ku tudd Fallou Diagne, moom tam mi ngi génn, moom it di wax la même chose.
Kooku Samedi Suñu round up bi day bokk suñu round up bi samedi, incha Allah.
yu gën a garaaw sax. kii li muy wax. Voilà, donc mi ngi noonu, genre affaire yooyu moo lay wane ne affaire bi am na ci loo xam ne nag maanaam li ci ëpp du dëgg, li ci ëpp. Li ñu doon wax ni projet bi, à la fin nit ñi gis nañ ne que y avait pas de projet. Donc il faut vraiment faire face à cette situation là et que Moustapha Diakhaté a parfaitement raison. Am na yoo xam ne boo gisee ci république bi mu nekk di fi am, da ngay taxaw nga dénoncer ko, quel qu'en soit le prix. Moom nag mag la, xëy na la mu waroon def def na ko ci carrière politique am. Maintenant foog mu encadrer ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk nag aussi, bañkat yi fi nekk, les républicains nga xam ne dinañ waxtu duñ saaga, mu encadrer leen, may leen fit, di waxtaan ak ñoom, di leen yokk xam-xam. Et je sais que Modou Fall le fait, toi aussi tu le fais. Et ce sera aussi la même chose pour Bachir Fofana. D'accord, moom mi nga xam ne aussi marqué na vraiment l'histoire politique du Sénégal, notamment le journalisme ak milieu média. Voilà.
Voilà, léegi Fall ñëwal.